Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Xadim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Barke Cheikhul Xadim. Ñu ñëw ci xasida ñeenteel gi, muy xasida gu am solo. Ba tey ñu ngi ci xasida hamziya yi. Hamziya yi mooy xasida yi daanoo hamza. Xasida gu yéeme la, bokk na ci bi ci gën a gudd, bokk na ci bi ci gën a gudd. Lu bari itam feeñ na ci, dañ ciy xamee Sëñ Ibra ni sëñ bi gaawee jeexital ci moom. Loolu dafa feeñ ci xasida gi lool. Sëñ Tuubaa dafa gaaw a jeexital ci moom lool sax. Sëñ bi da koo xam rek ma daal di def ci moom jeexit ju rëy. Ak itam ndeysaan daal di gaaw lool xam mag ñi, xam jaar-jaari sëñ bi. Ku yéeme la, ku yéeme la, ndax bi muy bind xasida gi sëñ baa ngi gànnaar, li gën a feeñ loolu nuru. Te xam nga moom diggante ak sëñ bi daanaka weer la jëbalu, dafa ñaari weer lañ ca teg sëñ bi dem gànnaar. Ndeysaan mi ngi tàmbalee ci xat daaba xalbiya shawxan lil ahibaai shawxal maridi ila luqya al atibaai ahibatun qad ramat aydi nawa bihimu wa xallafuuni xazinan ay bakkaa'i. Xad daaba ruy na xalbiya sama xol shawqan ngir sopp lil ahibaai ñeel soppe ya, li shawqan ngir namm la bëgg wax, shawqan ngir namm, namm bëgg a daje, lil ahibaai ñeel soppe ya, shawxal maridi niki namm ku feebar ki, ila luqyal atibaai ci dajeeg médecin ya wala way faj ya. Nee na day sama xol baa ngi ruy ngir namm guma namm sëriñ bi, wala ngir namm guma namm mbokki taalibe ya nekk gànnaar nekk fa ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Waaye nee na namm googu ma leen namm day mi ngi mel ne ku feebar yàkkamte gis docteur. Nee na bëgg gu mel noonu ak namm gu mel noonu daa namm sëriñ bi. Mu ne ahibatun ay soppe lañ, xadramat ñoo xam ne sànni na ay din nawaa loxo feccante bihim ci ñoom, wa xallafoo nii ñu desal ma ginnaaw xasinan may ku jàq ay bakkaay di bu mu ci ab jooykat wala bu mu ci ay jooy yu metti. Mu ne sama soppe yooyu day ak tàqalikoo rek moo dox sama digg ak ñoom, ñu sori ma wan ma ginnaaw, ma jàq lool di jooy jooy metti. Tallaahi wat naa ci Yàlla maa raxadat biddanti wut wala yanduwut ay ni sama bët, wala raqa at te wowut laxa ñeel ko ma daamixo ay ronkoñ musbaanu ba ñu fëccantee bi ixwaa yi ci ak tunga. Ane waat naa ci Yàlla day sama ronkoñ yi ferut, sama bët bi gëmmut, waxtu bu nekk maa ngi jooy, waxtu bu nekk maa ngi xoole. Bi nga xamee ne war nañ ma ginnaaw bàyyi ko Tuuba dem ca tunga ya. Tunga mooy àll bu weex tàll bu amul garab amul dara, mooy àlli Mauritanie yooyu sëñ bi ne woon. Mu ne fal jamru sawara si fii xaladi ci sama xol bi yushwa def na wàjj bii ci moom kabidi sama res wadda u jàngoro ja fii gis ci sama yaram xanaa am ma matale na envoyé samay cër. Mu ne day sama xol bi day bëgg bëgg gi ma leen bëgg, bëgg gi ma bëgg sëriñ bi dafa fees dell sama xol ba mel ne sawara su koy lakk. Nee na itam namm gi ma leen namm ak den dëkkee jooy ak xalaat ak misère daa doon jàngoro ju fees dell sama cër yi, sama cër yëpp tayal na, sama cër yëpp woos na ngir namm gu ma namm sëriñ bi ak mag ñi nekk ak moom. Mu ne xar kuntu nekkoon naa unkiru du weddi, unkiru di weddi maa an ndox moo xam ne faada bëbb na min lahabin ci takk-takk xataramaniya ba mu sànni ma ay yaamun ay bëccëg bi dax yaay ci musiba. Daa wax ne day bu njëkk ko mosaan wax ne ma ferñeent yi bàyyi ko ci ndox am na, ko mosaan wax ma weddi ko. De ndox muy bàyyi ko, waaw, ferñeent yi bàyyi ko ci ndox, ndox moo xam ne daal daa tàng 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 te ci biir xale sawar la bàyyi ko. Ne ñu ko mosaan wax ma weddi ko, waaye léegi nag gëm naa ne day loolu mën na nekk, ndax sama xol bi day ronkoñ yii di génn sama bët yi ci xol ba lu jóge, te xol ba mu ay xal rek fa nekk. Bi nga xamee ne day am na bëccëg goo xam ne sëñ bi tàggu nañu fii ànd ak ñoom àndal jëm gànnaar, bàyyi nañ sama xol bi takk-takk ak mettit ak jaaxle goo xam ne ronkoñ yi di génn de ci biir xal yooyu la bàyyi ko. Ka an ni daa mel ni man istanaadaw waxtu wa ñu wootantee biir raxiili ci laxas du xan ci yor yor, dama meloon ni tiflun ab xale radion ba toll ci nàmp.
Bila ummin te amul ndey wa abaay amuti baay. Nee na day bi nga xamee ne wax nañu sëriñ bi mi ngi waaj ngir dem gànnaar, jooy naa fa jooy yoo xam ne daa mel ni xale bi tollu ci nàmp, yaayam faatu, baayam faatu, jooy yu métti yi muy jooy. Nee na noonu laa meloon waxtu wa ñu takkee ñëpp waaj ngir ànd ak sëriñ bi jëm gànnaar. Ma xëbba ëpput riixoon ngelaw min naxwihim tukkee ci seen boor, wala xaf mu feeñ sanan ak leer sana barqin leeruk melax te la la a goo xam ne day leer xat illaa haaja ndale mu jeqi ko adwa yi samay jàngora. Daa wax ne maa ngi wat ci Yàlla ne day amul lu kenn leer guy fenk di bàyyi ko ci wetu gànnaar gi, dégg nga, wala sax bidiw bu fenk mu fa bàyyi ko, wala melxet wu melax bàyyi ko fa, wala sax ngelaw lu bàyyi ko wet googu, lu ne rek ngelaw li daf may fàttali wat gànnaar, di ma fàttali sëriñ bi ak di ma fàttali mbokk ya fa ne. Wala xadaata mànguñu xatt mukk xaadina sunu aji màng bi zikrihim ci tudd leen illaa araani ndara gaaraat na ma ka sukkirin ma mel ku màndi aw ka irma yi wala mel ku xam bu gis Tuubaa ngi nii fi waji. Nee na day sëriñ bi de ku ko tudd day mel da nga màgg yóbbuñu rek. Maa kii tudd sëriñ bi, maanaam bu nekkee gànnaar ku tudd turam wala nga fàttali ñu ko, nee na day mel ne da nga ñoo màng jëlee ñu fi ñu nekk yóbbuñu ci beneen béréb. Nee na nag aji màng jooju nga xam ne bu tuddee sëriñ bi rek màng nañu jëlee ñu fi. Nee na saa yu tuddee sëriñ bi rek cofeel gi day beesaat, ma mel ne ku màndi wala ma far xëm. Cay waa ji, loolu mu amoon na jamono sëriñ bi koo xam ne boo ma sant tudd aw turam rek day la taxali ko sagoom. Loolu bari na ci mag ñi lool, mooy li muy nettali ci mbiram nii. Lii nag boo gisee ni mu koy waxee da nga xam ne bokkut ak shu'ara wu njëkk yi nga xam dañ daa wax noonu rek di way, waaye ni mu yàggee ci diggante bii, xam nga boo xoolee xasal boo xam ne bind nga ci lu mat juróom-ñetti bayit, lu mel ni bariwul dara ci nga xam ne li muy wax sor na ci moom lool. Ndax boo xoolee bi mu tàmbalee ba léegi lenn lay wax, ndax mi naan sama xol baa ngi ruy, maa ngi namm sëriñ bi, bëgg koo gis ni malade di bëgg di yàkkamtee gis médecin bi. Nee na biñ ma bàyyee ba léegi maa ngi jooy, ba ñu bàyyee ba léegi nelawuma, samay ronkoñ ferut, sama xol baa ngi fees dell ak xal, maa ngi feebar, sama ronkoñ yaa ngi bàyyi ko ci xol bu tàng ba mel ne sawa ndox muy bàyyi ko ci sawara. Ba ñu wootantee daal ne nañ dem, boobu dama mel ne xale bu toll ci nàmp. Saa yu ngelaw uppee lu bàyyi ko foofa wala nit tudd sëriñ bi, damay mel ne ku xëm ba mel ne ku màndi. Boo xoolee bayit yu njëkk yépp len lay wax, di wax cofeel gu tar gu am ci moom. Bismillah. Yaa Saadu, yow Saad, farwi nettalil ahadisal kiraami waxtaanu sang sa lanaa ñeel ñu. Fa biir riwaaye di ca waxtaane leen taati naa nga ñuy dikkee bi irwaaye ci ak màndal. Nee na Saad, nettali li ñu waxtaani sëriñ bi, ndax mar nañ ci mar goo xam ne nettali gi ñuy nettali lay waxtaanam ci lañu màndee. Wa xay yi te nga nuyul ma xayyan ak gàdd la daa jaraar gu nekk ci jaraar ya. Xan nasulu wàcc nañ bu ayda sarsaara, njëkk ngay jot sarsaara, waqsus ta nga nettali ta nga xisaal ñu kulla am bàyyi bépp xibaar. Na ne Saad, yow mi bàyyi ko ci sëriñ bi, nettali ñu ay waxtaanam, ndax mar nañ jëmm ji, mar nañ ak leeram, mar nañ ay waxtaanam. Te boo fay dellu itam nag ma nuyul gàdd ga jege sarsaara, gàdd ga jege jaraar ya. Xëy na ñoom muy junju fi tuntu seen gàdd ga jege jaraar ya nga xam ne jaaroon nañ fa njëkk ngay jot sarsaara, te nga nettali ñu la fa xew lépp. Waxmil te nga gàddu nag, da nga yóbbul ma salaami sama nuyoo ka nashril miski, mu mel ne xitug misk, yasxabuhu muy ànd ak moom azimu wuddin ngandum cofel gu màgg, wa ikraamin akuk teral, wa alaayi akuk yëkkatiku. Nee na da nga yóbbul ma sama nuyoo bi, nuyoo la boo xam ne xet gu neex la amee, waaye nuyoo la boo xam ne nang ma ko booleel ak cofeel gu màgg ak teraanga ak yëkkati. Nuyoo boobu koo ma ko joxal li fitiyatin ñel ay gere wala ñel ay fere, loo jox wér na. Li fitiyatin ñel ay fere haajaru gàddaay nañ al awtaana réew ya, waxtarabu ñu tumuranke, yar daw nu ñuy gërëm loo rabbal baraaya borom mbindeef yi kulla irdaay gépp gërëm loo. Nee nuyul ma fere ya nga xam ne day dañoo gàddaay seeni dëkk, dal di faddu dem di sàkku ngërëmul Yàlla. Wa inda Tuuba, nee na boo demee Tuuba tara da nga gis anwaaruhum seen leer ya sataat muy jolli ka subhi ba mel ni suba, xat amma matale na nuuran ak leer kulla arjaay gépp wàll.
Nee na fere yooyu nga xam ne dañoo ànd ak sëriñ bi daal di bàyyi seen dëkki maam, seen dëkki bàyyi, daal di tumuranke, te dara waralul lul sàkk ngërëmul Yàlla, te lañ nekkee kat mooy di gërëm loo borom mi def rek lañ fa nekkee. Nee na Tuubaa gañ bàyyi koo dem Tuubaa gañ bàyyi koo dem gànnaar, nee na seen leer yaa ngi fay jolli ba mel ne leerug suba, nga xam ne fépp la leeral. Kawaakiban, ñu ne ñoom murid yooyu ànd sëriñ bi ay bidiw lañu, xawla badrin, ñu nekk ci ñu wër aw weer, xat aara weer woo xam ne abal na sana badrin leeru weer wi saman ak yëkkati ko, wa xabaa mu may chamsan ab jant bi adwaaye cay leer. Nee na ñooñu day ay bidiw lañ yu wër aw weer, waaye nag bidiw yooyu weer woowu nag bu jàpp ne bidiw yii la moo tax may wax, déedéet, ndax nee na day ñoom weer wañ wër, weer wi yi ngay gis ni ñoo ko may, moo weer woowee nekk gànnaar, weer wi ne ci kaw asamaan si, weer woowoo ko may ak leer, jant bi itam moo ko may ak leer. Kooku mooy cheikhul machaayixi, sëriñu sëriñ si, chamsu diini, jantub diine, Ahmadu man Cheikh Ahmadu Bamba mi nga xam ne shaat siiw na maathirahu wala maathiruhu ay ngëneelam fi kulli ahyaa ci bépp dëkk. Nee na kooku nag weer woowu nga xam ne moo leeral jant bi, leeral weer wi, nee na mooy sëriñub sëriñ si, mooy jantub diine, mooy ka ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba, ka nga xam ne ay ngëneelam dëkk yëpp dégg nañ ko. Laysun gaynde ngoog ngoo xam ne xamaana aar nañu, wa xëysun ab tawa ngoog boo xam ne xat jalaa wuñu na mixalan ay ñàkk wala ak ñàkk, nooma di xeewal wala nooma di ngeen jaa màggi xeewal, wa ruxma tey ngeen jaa màggi yërmande li am waatin ñel way dund yi wa axya ak way dëkk yi, wala sax nga ne nooma di ngeen jaa màggi xeewal li axya ñel way dund yi, wa ruxma tey ngeen jaa màggi yërmande li am waat ñel way dee yi. Nee na ab jant, nee na ab tawa ngoog gaynde ngoog koo xam ne bu la aaree nga ne gaynde aar na ma, bu la mayee nga ne ab taw may na ma. Nee na day yërmande la, xéewal la, yërmande ñi dund la, xéewalu ñi dund la, yërmande way dee la, wala sax nga ne xéewal la te yërmande ci ñi dund ak ñi dee ñëpp. Amaata faat na ma la nga xam ne sannahu sunnaalan na ko alxibbu noon ba allaaynu ba di bu ñu rëbbu, kama axyaa ni ngi mu dandi la ëllësi la nga xam ne sannahu sunnal na ko xutbul awidda i sangub soppe yi. Alxibb mooy ab noon, alxibb mooy ab soppe. Daa wax ne li nga xam ne day Iblis def ko fi sunnaaloon defoon ko fi lépp, nee na sëñ bi faat na ko, rey na ko. Waaye la nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko sunnaaloon defoon ko fi lépp, sëñ bi dundalaat na ko. Lii li ñuy wax mu xaabalu gu rafet a ngi ci ku xam balaaxa. Sala alayhi, Yàlla Yàlla dul xewal ci yonent bi, wa ardaata mu gërëm loo cheikhana suñu sëriñ karaman ci teraanga. Kan mooy def loo? Rabbun sunu borom taala boo xam ne kawe na, bi aw soofin ci ay melo wa asmaay ak ay tur. Ne Yàlla Yàlla julli ci yonent boobu ma tudd léegi te gërëm loo sëriñ bi, Yàlla mi nga xam ne turam yi ak melo yi lépp a kawe. Mu tàmbali nag ci dëgg-dëgg sëriñ bi di ko way, tàmbali ne ko: yaa sayyidi ibni habibillahi yaa wasari yaa man hadaana bi ayatin wa amba'i. Yaa sayyidi, yow sama sang bi, ibni habibillahi kay doome soppe bi Yàlla tamay sutub mballa, yaa wazari, yow sama wéeruwaay, yaa man hadaana, yow mi nga xam ne yaa nu gindi, bi ayatin ci aayal Alxuraan wala ci digg digg yu rafet ci ay Alxuraan yi, wa amba'i ak ay xibaar yooyu daa xibaar góor Yàlla yi wala yooyu daa xibaar saxaaba yi. Ndeysaan, fii itam dafa def la ñuy wax al i'aada wala li ñuy wax zikru sabab wala musabab. Xam nga dafa wax sëriñ bi ne ko yaay sama sang, yaay sopp Yàlla, yaay sama wéeruwaay. Mu dañ ko laaj nag ne ko lu waral loolu, mu ne ñett yi moo ko waral, mooy yaa man hadaana bi ayatin wa amba'i, yaa nu gindi, yaa ñu xamal Alxuraan, yaa ñu xamal góor Yàlla yi seeni nettali, wala sax mu ne yaa ñu xamal mbóoti yi nekk ci ay Alxuraan. Am ba dana mën naa firi lu mel noonu. Yaa saaxib alfatxi wal kashfi saxiixi maan yaa man yuzaxzixu anna kulla data'i. Nee na yaa saaxib alfatxi, yow borom ubbiku gi, yow mi nga xam ne Yàlla ubbi na la ba boole la ci ca góor Yàlla ya nga xam ne da leen tànn ci ay ci ak tànnam. Wal kasfi saxiix, dafa lu ñu al kasfu saxiix. Kasfu saxiix mooy al kasful mufid. Am nañu al kasful mufid ak al kasful mubid, wala sax léegi ñu taxbiire ko al kasfu saxiix wal kasfu saxiim. Mu ne yow mi nga xam ne yaa am al kasfu saxiix, danañ ci ñëw. Yow mi nga xam ne yaa dañal ci ñun lépp lu lëndëm lëndëm. Nee na yow mi nga xam ne yaa am ak fatu bu ñu ko waxee ci fatu bu ñu ko waxee ci tasawuf mooy Sunu boroom dindi ci nit kumpa, nga xam di ubbi bëti xolam ba day mën a toog fi mu toog di jàkkaarloog asamaan si, jàkkaarloog suuf si, jàkkaarloog kursi yu, jàkkaarloog aras, di gis malawul ala, di gis way faatu yeneen àjjana, way faatu yeneen sawara, di gis géej yi ni mu wëree àdduna, di gis jëndee ci biir géej comme ni ko xale di nettalee. Ko am loolu moom la ñooy fatxu. Fatxu itam des na ko woowee maanaam ku sóobu ba suñu borom wuyu ko, nangul ko, dugal ko ci biir wali yi. Loolu mel noonu des na ko woowee fatxu ba tey. Alkasfu saxeex mooy koo xam ne jóge na ci mboolem nëx-nëx yi, jóge na ci mboolem gàkk-gàkk yi ak jikko yi ñu gërëmut yi, takkaayoo mboolem ngëneel yi ak mboolem jikko yi rafet yi, nga xam ne day xam ràggi xol, xam feebari nit ñi, xam jafe-jafe yi ba mën koo dindi. Loolu tax mu tëjee ko yaa man yuzaxzihu anna kulla dataay, ndax ku amul ñaar yi moto ab sëriñ, wala boog taxoo ñu naan sëriñ. Waaw, maanaam mooy am ubbikoo, nga xam da ngay mën a xool xolub murit, xam la ca ne. Am nañu al kasfu saxe. Kasfu saxe mooy murit bi nga xam ay jàngoroom lan la, ay tawati xolam lan la. Loolu bu amee nag ci nga doog a mën ne lim ca rek mooy yaay dañal ñun ay lëndëm lëndëm. Yaa faida nuuri zal asraari wan nixalil laati xadax jal na xaqan kulla damaai. Mu ne yaa faida nuuri, yow aji bëbbuku leer gi, yow moom sax leer dafa bëbbu, dafa fës ba mu jéggi day wax. Sal asraari, borom mbóot yi, wan nixali ak yoon yi, allaati ya nga xam ne xadax jal na, wan nixali ak may yi, nixla mooy may, allaati yi nga xam ne xadax jal na rusloo nañ xaqan dëgg dëgg kulla damaay gépp géej. Yow mi nga xam ne sax leer da mbëbb, leer gu bëbb mooy ni leer Yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon, nga xam ne leer gi daa fës ba ñëw ci xar kanam gi. Dañuy wax ne Sayyidatuna Aïcha daa am bis mu ne ci néeg bi di nos, am lu mu doon ñaw, far Yàlla dogal puso bi réer ko, mu di ko seet ci lëndëm gi gis ko. Bi yonent bi duggee leeru xar kanam yonent bi leeral néeg bi ba mu gisaale puso ba. Loolu ñu woowee leer gu mbëbb, fayda nuur. Suñ Tuubaa noonu la meloon, xar kanam gi dafa leeroo na leer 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 ba kenn mënu koo jàkkaarloo mu di ko xool. Yow borom mboodi zal asraar yi, borom mboodi ci waji sëñ bi, mboodi moom moo xam lu mu doon. Yow mi nga xam ne yaa yor ay may yoo xam ne gàccal na may géej. Xam nga géej dañ koy tagg lu bari ci tabe, ndax géej du xat. Géej moom maanaam lum xat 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 ku ne kenn du buuxante. Géej noonu la mel. Te nangami junni tefes la am yoo xam ne lu ca ne boo ca jaaree boo nappee am jën, dégg nga ko. Géej itam lépp luy xeetu yàpp, boo bëggee yàpp yàpp ma nga ci géej, soo bëggee fer fer nga ci géej, boo bëggee courant courant nga ci géej, soo bëggee or or tam nga ci géej. Te lu ci nekk rek napp rek la lay may, moom doo ko jaay, du ko def dara, nga yaay am la ngay am mu ne ko dem di ko jaayaat, dégg nga ko. Te itam buntu boo tefes goo taxawee day mel ne fii la géej gi yem, li géej gi am lépp fii la nekk. Loolu tax ñuy tagg géej nag ci tabe. Nee na ko nag yow boo mayee sa xeeti may gàccal na géej, kon xeeti may sëñ bi yéeme woon na lool. Yaa man yow mi nga xam ne yu rabbi mi ngi yare bi ma ca na nga xam ne rabba la yare ar rasulu yonente bi ci moom. Fadat ka jotu na la nafsi sama bakkan wa awlaadi ak samay doom wa abaay ak samay baay. Yow mi nga xam ne yaa ngi nuy yar na yonent bi daan yare saxaaba yi, jote naa la sama bakkan, jote naa la samay doom, jote naa la samay maam. Jote naa la mooy maanaam bu fekkonte ne dañoo wax ne sëriñ bi kat bu demut sëriñ bi dafa war a génn àdduna ci misaal. Waaw, bu fekkee ne am na ko nangoo dem ñu bàyyi fi sëriñ bi, mu ne bu lu mel noonu amoon de danaa la jox sama bakkan, jox la sama bakkani njaboot, jox la sama bakkani waajur. Inni man de raaytu ko gis naa la tuux nii ngay doyluloo almu'dimina way ñàkk ya maan boole seen. Fa jiitu ma dikk baabaka sa buntu abri di sakku xayra irnay nga njaa ngën ji woom lu loo. Nee dama laa gis ne sëriñ bi dama seetlu ne daal yow ñi amutoon dara bi ñëw yow dañoo womal, ñi sore woon Yàlla. Mooy li ba jaxat naan rek bu jàppee ku daa xaaraan ak ay sol sagar yu bon mu jébbal ko daggaa kiy baraaya mu boole gën. Mooy loolu. Bu jàppee ku ñuy teggee ka yàqate ab deram mu soppi ko jawwub mbég, ñëpp xëy di ko foofu dagaan. Mooy lii, mooy yow daal maa gis ne ñi ñàkkoon ñëpp yaa leen di xettali, kon nag ñëw naa ci sa buntu di sàkku daal nga woom la nga ak woom loo.
Kama raaytu kun comme ni ma la gisee tox yi ngay dundal xalba si dana seen xolub boroomuk lëndëm, boroomu tilim. Fa jiitu ma di ko xubban sopp li tatahirin ñeel laabal wa ihyaa ak dundal. Nee na day dama laa seetlu itam ba tey day borom xol yu ràgg yi, borom xol yu tilim yi, buñ dikkee itam nga laabal seeni xol ak te dundalal ko. Kon nag dikk naa nga laabal sama xol, dundal sama xol, ndax daal damaa gis ne daal yow yaa ay ci ruu yi, yaa ay ci yaram yi. Koo xam ne aw yaramam daa ràgg, soxla ko ko dundalaat, bu ñëwee nga dimbali ko. Koo xam ne ab xolam daa feebar, bu ñëwee nga dimbali ko. Am nañu yem foofu incha allah, bu subaa ñu àgg xasida gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Yaa ngi ko Sëñ Tuubaa nangu def ko muy ngërëm ak leer. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa.